Leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay, ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee.
Aousubillahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen a ngi ànd ak ñun si seen site internet Ahibahil Khadim TV ci màggalu Serigne Touba gi nga xam ne ñu ngi ko defee ci Touba Darou Khoudoss. Ñu nekk fii si jumaay Serigne Touba ji, ci barab di jàkkaaroog nii barabu Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom mi nga xam ne moo fi andoon ko tedd ki di Serigne Touba, bañ koy fàttaliku ci bisu tey jii nii. Mu doon noonu ndigal loo xam ne moom moo ko joxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha doon ko wéyal ba tey ni mu agsee ci toogaay Serigne Ahmadul Muxtaar, waaye sëtam bu baax bi, jëwriñu ñu baax ji di Serigne Mouhamadul Moustapha moom Serigne Mbacke Mouhamed, moom tamit di ko taxaw taxawaay bu am solo, ànd ko ak mboolem ñi nga xam ne ñooy daayira Ahibahil Khadim ak mboolem jullit yëpp. Ñi ngi fii ci barabu Serigne Cheikh Mouhamadul Moustapha fii ziar bi, comme niñ ko gisee nii rek ci image yi, nit ñaa ngi ñëw di ziar si mbooloo mi. Macha Allah, fépp foo génn rek ci dëkk bi mi ngi fees dell ak doomu aadama ngir ñëw ziar si ci li nga xam ne mooy barab bi di barabu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak barabu Serigne Touba Xaadimal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Kon incha Allah su ngeen ànd ak ñu rek, lépp loo xam ne tukki na fi rek dangeen ko am en direct ci Ahibahil Khadim TV.
Njëkkeel Ahmaduna Moustapha ma dib taaw, bu ngeen xam ne jiwuran wi ngeen bayoon daaw. Njëkkeel Ahmaduna Moustapha ma dib taaw, bu ngeen xam ne jiwuran wi ngeen bayoon daaw. Te tànnam gala def Moustapha mu dib taaw, mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw. Sëriñ benn ko tànnal ci biiri tànniit, jiw tànn du jur buuse mbaate mbelliit. Sëriñ benn ko tànnal ci biiri tànniit, jiw tànn du jur buuse mbaate mbelliit. Turam waa ka dëppook taabay ne leen kaar, ne njoola Aminata gën ku dee fi yaakaar. Xalifaam ya mu tànnoon ca yow mën a juwaab, ku leen peese mu wat leen ci xeeti taqwa. Li hoo sabqu maal xor bi ne majaha xadimun nu xadimin rasulita. Muqiisun wa maleesul waraasu booba, wasiirun wa imaadul wara xutuba. Ne leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay, ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee. Rum kun téléphone Mustafa ca ñaaxeen, mu ñëw yóbbu ko Tuubaa ci kun fa yekkoon. Tubaab yaak tere teng yaa ki seyxi njaareem, mu waar leen te defal leen ba ñépp farlu. Keroog daama ko fal xutbu muy xalifaam, mu jiital ko ci baatin mu donnu lislaam. Wal waarisu àqan abu taaja, huwal xawsu xada lil muriidi aja. Wal waarisu àqan abu taaja, huwal xawsu xada lil muriidi aja. Fajal aajo yi faj aajo yaa ko lambo, te fóotal nu ma faasit ya xol ya lambo. Karaamay desu xar baax ya yaa ko rango, mu jébbal la malaanum yurel nga sango. Yérey Bamba nga rango ma neefu laa ñaaj, te baatin bi nga lambo ma neefu laa laaj. Ni leen ndaama yu xooloom du yokku ay biir, nanuy daw di koraamal roy du nuroog biir. Tafaay Bamba dooma xam baay, ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee.